Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Way leen di abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu nu dugal ngeen daal di si mën a jot. Mu ngi noonu, Mame Boye Diao nekkoon candidat si élection yi nga xam ne nag si la ñu génn. Mu mel ni rapport OFNAC ba daf ko tudd, ba tax moom Mame Boye Diao jamono bii nag na ngi si guddigu bët setagul, ndax daal di nañ koy woolu. Mu nekk lu doy waar, moom Mame Boye Diao mi nga xam ne nekkoon nag candidat, bokkoon si élection présidentielle yi nga xam ne si la ñu génn. Moom Mame Boye Diao daal di nañ koy woolu. Mu mel ni daal xaalis bi nga xam ne askan bi soxla nañ ko, yittewoo nañ ko, di wax que ne nag ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon nguuru ñoo ko jël, lekk ko, dugal ko seeni compte banque. Mu mel ni daal boobee xaalis daal jamono bi mën nañ ne lu si baree bari daal mu ngay commencé feeñ, ndax ñi sàcc alal ji daal ñoo ngi leen di commencé jàpp benn par benn. Kon Mame Boye Diao moom mii dina bokk si ñi wuy yi. Mu nekk tiis ak naqar woo xam ne daal dina koy dab. Moo ngi noonu, maire bu Dakar Barthélémy Dias moom nag, gannaaw ba mu amalee waxtaan ba pare, moom maire bu Dakar di Barthélémy Dias, bëgg-bëggam jamono bi du lenn nag lu dul jàkkaarloo ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moomee nga xam ne moom monsieur le maire bu Dakar di Barthélémy Dias, lu yàggul dara parti ba mu bokkoon, moom maire bu Dakar bi yëkkati woon na ay kàddu yu ñaaw doon ko jëmlee si ñoom, di wax que ne nag maanaam yàq yi nga xam ne mu ngi fi doon am, ñoom la ñoo koy def. Kon lu ni mel tax na ba patriote yi lenn si ñoom daal di lànk bañal bëgg-bëggu kii di monsieur le maire bu Dakar di Barthélémy Dias, mooy gisante ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ana lan moo ko wundu? Lan mooy bëgg-bëggam bu gisante ak moom? Lépp lu si man di am, dinañ leen toppal yooyee mbir ba mu gën a leer. Yaa ngeen jëf.